Mosoo leen gis sëriñ bu ay client am forcé ngir mu génn internet. Waaw, lu am la, ndax ki ñu jàkkaar lool tey di sëñ Medoune Thiam, ay client am ñoo ko forcé jàpp ko indi ko ci Allô Sénégal, ne ko force da nga génn, da nga jariñ jaam yi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, njariñ la làmbool moom la yor, donn ko ci ay maamam, way juróom sax kuy liggéey ci wàllum asrar, waxuma la sax kuñ ñaanal, waaye kuy ñaanalaate muy nangu, xam nga ko ci baax baax, xam nga ko ci xam-xam, xam nga ko ci jooni jooni. Mu donn loolu ci waajuram ba tey xam-xam bi dem ba satisfaction yi bari, résultat yi am, internet di ko laaj, client yi di ko laaj, ne ko faaw nga génn Allô Sénégal wane la, ñëpp xam ni la fi maam yi bàyyi woon mi ngi fi ba léegi. Tombeek ñu war a waxtaan ak moom ci révélation, ndeke li mu toog génnul internet yëpp, li mu xam ci réew mi bëri, li mu war a wax ci réew mi bëri, waaye fii la ko war a waxee nag tey ci ay révélation. Xam-xam yu réew yu làqu woon, yu nëbbu woon, tey dana ko génne, waaye xam-xam yu kenn daawul waxtaanee ci pénc, tey dana am lum ci junj, lum ci mosal nit ñi ba boo ko seetaanee jariñu. Waaye tey dina def ay révélation ci opposition bi ni ñu génnee, dina def ay révélation ci pouvoir bi ni mu songee askan wi, dina def ay révélation ci élection yi, ndax une semaine képp moo ci des, coow li jug na. Anta Babacar Déthié, waaye namit Anta Babacar ak Ousmane, coow li am na seen diggante. Ñu wax tëjee ko ci actualité soxna Nabou Leye bi nga xamante ne biñ ko mayee liberté provisoire ba léegi coow daf koo topp, ñii ne génn na réew mi, ñii ne génnul, ba ay mbokki Aziz Dabala ndem si yàlla si génn def ay waxtaan waxaat askan wi ci seen ñëkki-ñëkki xol. Balaa boobu dañ koy bàyyi wax ko ni askanuk Sénégal ñoo doon xaar sa génn te ñoo ko doon réclamer, te fii la ko war a defee di Allô Sénégal. Serigne Medoune dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Wa alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammad ibn Abdullah. Asalaamaaleykum Cheikh Lamine, ñu ngi lay ziar, di ziar képp koo xam ne yaa ngi seetaan Allô Sénégal, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tey dañoo ñëw ngir waxtaan ak yow ci xam-xam. Li nga ci làmbul bari na, waaye luñ ci mos dañuy doyal, ndax xam-xam dëgg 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 nit loo ciy gën a gëstu di gën a màndi. Ñu bëgg a njëkkee ci wàllu seet. Dañoo gis nga yor tableau bu doy waar, nga defoon ci loo xamante ni bëggoo mu feeñ, nga effacé yenn yi. Ñu fëgg, ñu bëgg nag nga am loo ñu ci mosal ci wàllu seet, wàllu xam-xam, wàllum listixaar.
Waaw, alhamdulilah Cheikh Lamine, tableau bi nag génn gi dafa nekk loo xam ne mënul ñàkk, ndax jamono daf ko laaj. Léeg-léeg àdduna dana am fu mu toll foo xam ne ñëpp dañuy jàpp ne mbirum lasraar wala mbirum ñaan yàlla mbirum caaxaan la wala mbirum naxante la. Te naxante dafa am loo xam ne mën na am lu maye mais du sori, ndax ñaan yàlla bokk na ci nga miin kurus, waaye nga xam fan nga war a jaar. Tableau bi nag boo gisee ñu indi ko pour leeral lenn ci li nga xam ne moo nekk nit nu mu war a jaaree ba ñaan yàlla, ndax yàlla moom moo wax ne qul ud'u llaaha aw ud'u rahmaana ayyammaa tad'u falahul asmaa'ul husnaa. Kon nga xam ne turu yàlla, yàlla moo neen jaar leen ci ngeen ñaan ma. Bu ñuy wax nag tey dafa am rek lu ñu indi woon loo xam ne nii am na si loo xam ne sañ nañ koo wane, mais am na loo xam ne sañuñ koo wane. Walla noonu la demee nag, wallaahi dafa am loo xam ne ñeme nga koo wane, mais am na loo xam ne ñeme nga koo wane. Waaye comme jamono dafa yàqu, lu bari nit ñi dañuy foog ne rek da ngay toog wax ba jot, bu paree nit ki résultat zéro. Loolu nag yàlla ñu ci yàlla musal. Boo gisee ñu tey ñu ñëwaat génn ci lii nii, xaj na laaj-laaj bu bari la ak nit ñi day wane, day laaj léeg-léeg jamono nga wane lan mooy xam-xam, lan mooy ñaan yàlla. Ne mbir la moo xam ne da nga ko war a jàng, gannaaw boo ko jàngee ba pare tamit nga jox ko yitte. Yitte bi mooy nga ñemee toog. Sëriñ sëpp sama papa daf ñu doon wax nañu gannaaw boo xamee lasaar ba pare, li lay dimbale mooy nga ñeme kurus, foofu nga ñeme jotaay. Sëriñ si foofu la ñu rawante. Léeg-léeg nga gis ku mën lasaraar waaye du ubbeeku, wala ku mën lasaraar waaye mbiram day des, fekk jataay moo ko desee.
Kurus la ñemewul.
Kurus la ñemewut. Loolu moo tax nag tey nag dafa am loo xam ne ni yenn si yenn mbir yoo xam ne danañ ko indi ci pour leeral doomu aadama yi nga xam ne wàllu ñaan yàlla xam-xam la boo xam ne boo xoolee ilmul ilaahi, ilmul ladani yi, dañuy wax ne xam-xam léeg-léeg nga gis ngay ñaanal nit sax ci li nga wax léegi ci wàllu seet. Nit ki lim lay laaj sax mën nga koo seetal yow li nga gis, nga tëdd ñu wan la loo gisutoon. Loolu mooy ilmul ladani yi, mooy xam-xam la boo xam ne nii mi ngi jógee ci yàlla, maanaam nit ki yàlla moo lay wan. Moo tax képp koo xam ne moo la gën a ragal yàlla, wa taqullaa yuallimukumullah, képp ku la gën a ragal yàlla, gën la ñeme kurus, moo lay ëpp résultat ci gis-gis basiira bu baax, moo lay ëpp résultat tamit si ñaan yàlla. Loolu moo tax moo gannaaw boo jàngee ba xam lan mooy seet, parce que seet dafa bokk ci mbiram. Dañuy wax ne sëriñ bu dee ne 100 la, man nga wax ne 60 yi wala 70 yëpp seet la.
Koo gisul doo ko ñaanal.
Sëriñ su bari ñu ngi rawantee ci wàllu seet. Léeg-léeg nit dañ la seetal sax ba xam yow lii nii moo la dal, mais lan mooy solution bi mooy problème. Foofu la sëriñ si rawantee ci côté seet. Mooy da nga xam seet, nga xam ne nit kii nii kat aajoom ji nangam la, waaye gannaaw bu loolu amee nan laay def ba lii bañ a am.
Seet gi du génne solution.
Waaw kay, dafa am ay nit léeg-léeg nga gis sa client, man am na client yoo xam ne mën nañ cee nettali rek ay yenn nit yoo xam ne léeg-léeg dañ lay jékki-jékki ne la seetal ma, nga seetal leen ba gis leen. Waaye jamono boobu nga leen di seetal, parce que léeg-léeg nit doomu aadama mën na nekk jamono boobu mi ngi neex, boo ko waxee ne ko am na luy ñëw lu doy waar du ko mën a gëm. Waaye boo ko waxee sarax yi nga xam ne moo war a dindi loolu, parce que seet leen rek la, benn njëriñ lay am, mooy problème bi nar na am, nan laay def ba problème bi bu mu am. Seet moom loolu la. Lii nii daf maa nar a dal, naa ñaan Yàlla, Yàlla wëlbati ko. Loolu nag il faut nga xam solution, xam liggéey, xam naka la, lan mooy sarax yi nga xam ne mooy dindi loolu. Foofu la sëriñ si rawante ci côté seet. Voilà. Benn bi nag tey nag ñu wax ci leneen li nga xam ne moom dañ ko bëggoon a indi tuuti ñu leeral ko. Mooy li nga gis ni xaatim laa doon dagg. Xam nga xaatim lenn la. Maanaam nekkul ne ñu bëri dañu jàpp ne boo ne xaatim rek ñu jàpp ne njabar la. Te sori na loolu. Parce que foo gisee ma dagg xaatim, nee naa leen foo gisee ma dagg xaatim rek aaya alxuraan laa dagg. Aaya alxuraan laa dagg wala tur Yàlla. Parce que Yàlla boo gisee yontu Yàlla Suleymaan, xam nga bi muy laaj naan kan moo ma mën a indil siège bi nga xam ne Balxiis war na ñëw. Yàlla foofu mi ngi jàngale ne doomu aadama cër bi ko Yàlla jox. Yàlla dafa wax ne am na, dafa am benn jinne boo xam ne ifritun minal jinni. Alxuraan moo nettali ne ifritun minal jinni, kenn la si jinne yi ne mën naa indi siège bi, xam na qabla an taquma min maqaamika, mën naa ko indi avant moom muy taxaw ci place bi nii. Waaye Yàlla dafa ne wax ne qaala lazi indahu ilmun min al kitab, qaala lazi indahu ilmun min al kitab, koo xam ne Yàlla nee na xamal naa ko benn xam-xam boo xam ne mi ngi si téere bi. Xam-xam boobu mag ñi nee nañ mooy lasraar. Alquran da nga gis aaya boo xam ne dafay ñëw, aaya bi comme exemple nit ki ñëw ne la dama bëgg nga noobal ma, wala nit ki dafa ñëw ne dama bëgg nga seetal ma, nga ñëw ne xaaral ma jël aaya alquran bii nii, waaye aaya alquran bi boo ko daggee ci xaatim puissance bi day yokk. Loolu moo tax booy noob nit ki, damay wax ne même noob xaatim du fo, kii du fo. Fi mu toll bu ma ñëwoon léegi nga ñëw ne ma damaa bëgg nga noobal ma sama jabar wala sama jëkkër.
Noob laa bëggoon a laaj ndax am na.
Gis nga Cheikh Lamine, bu doon ne dafa am ndaw soo xam ne dama ñëwoon léegi nga jël ko par fo, nga ne ma rek diw sàng mi nii la tudd, ma ne la ayca ma dagg xaatim bi. Bu ma koy dagg, bu dee ne xanaa mu am gàllaaj dëgg mooy tax ñu jar, mu jar wir la, waaye bu jarul, bu amul gàllaaj dëgg dëgg dëgg, kooku booy dagg xaatim jàpp nga borom.
Ci saa si.
Far force da nga koy jàpp.
Mais xaatim bi lu muy laaj kon?
Xam nga xam xaatim, loolu mooy wax ji, mooy nga xam nan lay xaatim demee. Xam nga boo gisee lii nii comme exemple fi mu toll nii, bu dee ne nit ki dafa ñëw exemple nii, yaa ngi gis, nga xam xaatim nan la xaatim demee, mooy nga xam turu Yàlla bi lan la war a jàpp. Comme exemple lii la fi mu toll nii, lii nii mooy murabba. Lii la ñuy wax murabba. Murabba bii nii mën nañ cee waxtaan fii ba suba te du jeex. Ndax exemple benn mën naa ne mën naa cee dagg wàllu xaatim boo xam ne ci wàllu noob la, wala xaatim boo xam ne ci wàllu boole, parce que noob dafa wute. Nit ki jabaram mën na dem mu bëgg mu ñëwaat. Kooku noob bi ngay liggéey ak noob bi nga xam ne da ngay liggéey koo xam ne jabar ji dafa bëri problème bokkul. Dafa am noob bu nekk ak noo koy liggéeyee. Ak ki nga xam ne day dox rek du toog, kooku ak noob bi nga koy liggéey du doon benn. Bu ci nekk am na façon boo xam ne il faut nga maîtriser aaye alquran yi ngay liggéey ak turu rafaan yi ngay liggéey ak naka nga koy daggee ba mën koo utiliser dugal ko fii. Loolu nag mooy bu ñuy wax si benn, bokk na ci benn rek loo xam ne exemple bu ma la defaloon nii fi mu toll nii nga xam ne dama naan rakkun exemple, ma ne nii hakim, exemple nga xam ne xaatim la ci wàllu lii nii, ñu bëri xam nañ ko ci wàllu nopp. Man la kii 220 la. 220 exemple fi mu toll nii bu ma doon 220 ma war koo liggéey ci xaatim, am na turu Yàlla yu ma si war a ànd ak, am na turu taalib bi ak matlo ki ma bëgg a nopp ak ki ma bëgg a nopp. Léegi fii xam naa li may diviser, bu ma diviser ba pare li may jox exemple, léegi kii nit ki ak soxlaam li mu doon, ma ne la soxla si yëpp 220 la ak li mu war a doon ak ki nga war a jàpp. Léegi man la 220 yi dama si moyen 3, léegi mu jox la ñaata? 217. Nga def nii 217 pour ma wax la nga xam xaatim nekkul mbir moo xam ne il faut nga jàng ko pour mën koo liggéey. 200 ma def 18, ah 219. Dama waroon def France sax pour nit ñi mën koo xam mu gën a leer. Nga def 220, 220 exemple. Kii fi mu toll nii mu ne nga ne jàpp nga li nga xam ne moo nekk ki ñëw soxla pour nga noobal ko. Léegi nag ki nga xam ne moom nga war a jàpp, moom mooy jàpp fii hakim. Hakim bi tur Yàlla la boo xam ne nii dafa nekk tur Yàlla wu doy waar. Dama def rakkun hakim rek pour exemple, waaye liggéey bi Li si nekk ci biir, boo ko waxee, boo ko leeralee, day nekk loo xam ne jàngale nga mujj, te am na yoo xam ne ni day doy waar. Moo tax fii nii dama wane rek comme exemple.
Sama genre gi dañuy photocopier.
Ay daf ci bari. Da ngay waxtaanee dara sax tey, ngoon nga gis keneen ku génn def ci live. Loolu Boo paree nag da ngay gis yàq yi mu ci def ak yu demee noonu.
Xamu ko.
Te turu Yàlla, gannaaw boo xamee lii ba pare, il faut nga xam rawxaan bi lan la, il faut nga xam xuddaam bi lan la, il faut nga xam ban biddiw la, il faut nga xam manasilu kawkab bi, maanaam biddiw yi fan mooy nekk wàccuwaayam. Loolu moo tax maanaam meeg exemple li ma doon wax ne am na benn waay boo xam ne nii ci élection yi weesu dama ko wax loolu, dama ne ko Amadou Ba bu doon ne Yàlla defoon na ne gisoon na ma, kenn mënu ko tere falu ci réew mi.
Ci biddiw bi nga koy jaar.
Te wax naa ko loolu. C'est que nit ku nekk dafa am bis yoo xam ne bu doxee si sa bis nga xam bis yi, xam saraxam, kenn mënu laa tere am ndam ci bis boobu. Waaye nag foofu la mbir yi nekk. Mooy bi ma fi génn di wax naan Sonko danañ ko jàpp, ñu bëri dañ boobu noonu kenn mënu koo wax. Waaye boobu dama ne leen bu amul sëriñ dëgg, fii laay xamee ndax am na sëriñ wala amul sëriñ. Boo xoolee si vidéo yi da nga ko gis. Dama ne bu dee ne fii laay xamee ndax am na sëriñ dëgg, mais waxkat yi ñoo bëri. Bu doon am na sëriñ kenn du ko tëj. Waaye foo la mbir mi nekk. Gis nga même lii nii, bu doon ne damay wax fi mu doonee hakim bi, boo ko limee dafa lay jox exemple, ñaata lay jox? 78. Lii 40 la, lii 50, lii 20, lii 8, lii 8, muy 78. 78 dama ciy dindi 4, mu jox ma ñaata? 74. Exemple fi mu doon ma defee nii 74, 74, 75, 76, 77. Léegi lii nii ngay xamee naka lay xaatim, naka lan mooy xaatim. Waxoon naa fii 220. Léegi kii mooy dox, mooy ku góor ki moo dox. Après ku jigéen ki dox, maanaam ki soxla moo dox, après kim soxla moom mooy dox. Léegi exemple jógee naa foofu, ma def 221 encore, 221, su may continuer, ah 222, 223, 223, 224, 224. Léegi ki nga xam ne mooy ku góor ki jeexal na, maanaam ki nga xam ne moo bëgg jeexal na. Léegi nga ñëw fii nii nga def 78, parce que léeg-léeg day am kasra, foofu la wàllu xam-xam nekk. Maanaam léeg-léeg dana am koo xam ne waroo jaaree nii ndax day am yeneen yoo war a jaaree, sans départ ci liggéey bi noonu lay demee. Léegi nga def nii 80, 81. Lamine, lii fi mu toll nii xaatim bii nii, bu dee ne même bu nekkee ne fola nga dugal ci nit, da nga koy jàpp.
Même su ma doon caaxaan rek jox la benn tour.
Boo doon ne da ngay caaxaan nga dugal ci nii, da nga koy jàpp. Léegi exemple fi mu toll nii, pour nga xam ne wax wér na wér na wérul, kii fi mu toll nii loo mën a calcul, li la lii jox, li la lii di jox, li la lii jox, la la lii di jox, mooy boo limee tur yi li mu lay jox moom mooy nekkaat même exemple, même tur, du changé. Fi mu toll nii ñi nga xam ne ñi ngi koy seetaan, bu la neexee mën nañoo calcul lii par étape, luñ ci calcul même chose la lay jox. Jarul ma koy calculer man, parce que xam naa ne jàpp li mu dox na. Lii boo ko limee nii même xadda la lay jox, boo ko limee nii noonu la lay jox, boo ko limee nii noonu la lay jox, boo ko limee nii. Bu amee lenn lu ci manqué rek mooy wérul, mooy li nga liggéey baaxut. Moo tax léeg-léeg nga dégg naan dem naa fu nekk, wër naa nopp ba sonn, def naa nangam, daa fekk dajoo ak waaja rek.
Ci la ñuy dugalee xaatim bala.
Wala mbir ma noonu la demee. Ci wàllu lasraar, ci côté boobu noonu mën nañoo wax ne wàllu noob rek mën nga cee wax fii ba suba du jeex ci côté boobu. Noonu la mën a nekkee tamit ci wàllu leneen.
Mais këyit, client yu bëri sant nañ ci, gërëm nañu ci, donte ko génnu ci internet, génnoo ci internet wax ba ñu gis la, waaye jëflante nañ ci, gis naa sama njëriñ, kaay ma boole la kii, gis naa sama njëriñ, kaay ma boole la kii. Ci wàllum këyit nga jaar ak ñoom.
Alhamdulilah. Xam Xam nga li ma la wax rek, gis nga résultat ci sëriñ ma nga njëkkee ca seet, xamal nit ki lan moo nekk gàllankooru këyit ba.
Këyit lu koy liggéey sax.
Léeg-léeg da nga ñëw rek, mi ngi mel ni nit koo xam ne dafa ñëw sol mbubu. Sama papa loolu la ñu doon jàngalee wàllu léeg-léeg nit ku tëju. Dafa sol mbubu boo xam ne mbubu tuwaal la, nga ñëw di ko sotti ndox, du ko mos a laal. Il faut nga xam lan moo nekk, lan la sol ba pare, lan ngay dindi ba pare, door a xam naka ngay defalante affaire yi. Mooy bu dee nit ki dafa tëju, il faut nga tijji ko ba pare door a mën a dugal ci moom dara. Bunt bu tëju, bu tijjeekuwul, doo ci mën a faj dara. Léeg-léeg bari na koo xam ne dafay ñëw ne la man de këyit lijjanti naa ko ba sonn, fekk am na koo xam ne mos naa jëflante moom ci wàllu xeex, mu xeex ko te mosu ko lii. Xam nga li may wax, léeg-léeg nga seetal nit sax wala nit ne la dañ maa liggéey, te fekk nekkul ne liggéey bi moom lañ ci jublu woon direct. Nit ki danañ liggéey sa waajur, ay noonam liggéey sa waajur, liggéey ba wàcc si njaboot gi. Bari na ñoo xam ne ñi ngi faju wala naan dama am rab wala dama am liggéey wala nangam, fekk du ñoom moo nekkoon cible bi, mais seen waajur la woon. Moo tax dañuy wax ne gis nga ñaar yi nii mooy wàllu liggéey, maanaam xeex ak nit ki, noonu nit ki ba tax nga liggéey ko, liggéey ba du yem ci moom, mën nga ko yàqal ba topp ay njabootam. Rab tamit boo ko sànnee nit noonu nga koy sonalee ba sonal ay njabootam. Moo tax bëri na koo xam ne ni danaan la man de pourtant man aw ma ku ma problème, ku may liggéeyal, def ma kenn dara wala nangam, mais fekk mën na bañ a nekk yow yaay cible bi. Mais il faut nga xam loolu pour mën a Xam lan moo nekk si yow ak naka nga koy dindee. Moo tax bëri na ñoo xam ne nii démb rek am na ku ma woo, koo xam ne sama benn waay la, jabar ji la doon lijjanti wàllu kayit. Ba mu ko dugalee léegi ëpp na 3 mois, nee na tontu réponse sax mënuñ ko woon am. Démb la may woo, wallahi, ak waxtu wi ne ma kayit yi waa ji nee nañ ko fi mu toll nii moom na dem, moom ak jëkkër ji nañu ànd dem, parce que dafa am question yi ñu la war a laaj. Mu ne boobu léegi mënuñu woon sax am loolu résultat yo. Ma ne ko liggéey moo demee noonu, liggéey bu dee ne yaa ngi liggéey mu wér, am na code, code yi nga xam ne lan mooy code yi nga décodé ko. Maasalaam, loolu jàmm rek moo ci topp. Voilà.
Dañoo bëggoon ñëw ci wàllum cabinet, wàllum faju, ndax buñ toppee xam-xam bi, topp asraar bi, géej nga ci yor, macha Allah, dañuy féey ba màndi te duñu doyal. Waaye dañoo bëgg nag nga ñëw ci cabinet bi, ndax résultat yi ngi am nag, coow laa ngi génn, rumeur yaa ngi génn, nee nañ nag gaa yaa ngi jël sa garab yi di ko joxewaat. Loolu nag damaa dikk ngir boole si ñi koy def, moo tax dama bëgg ñu jël toog nga indi garab yi benn benn, ñu wax ci njariñ yi. Sëñ bi, efficacité garab yi, luy secret bi?
Mooy gëstu ak sonn. Dañuy wax ne garab moom faj moo gën a nekk li nga xam ne moo gën a danger ci àdduna bi, ndax bakkan doomu aadama nga yor. Mën nga si jaamu Yàlla, mais mën nga cee am tamit loraa nga Yàlla. Ndax àdduna li ñuy wax rek, sama papa li mu ñoo doon wax naan Yàlla amul fenn foo xam ne day wax ne damay fay wax bàyyi jëf. Résultat dëgg dëgg dëgg, même ba Yàlla wax ne ilayhi yas'adu kalimu tayyibu, fi muy waxee ne dañ leen jëf sax dane wala amalu saalihu, maanaam jëf ju baax yi da ci bokkaale. Booy wax daan la amul fenn fu Yàlla di waxee naan jazaan bi maa kaanu yaquloon, bi maa kaanu yafaluun rek ngay dégg. Kon jëf yi si la résultat yi nekk ak gëstu yi. Am na si garab yoo xam ne nii ñun fi ñu toll nii li si ëpp Maroc lañ koy ëpp li ñu koy laajee, parce que yàgg nañ fa te am na ñoo xam ne yàgg nañoo jëflante ak ñoom si côté boobu. Dañuy koy laaj guddeeg bëccëg, yu si jeex rek dañu koy laajaat. Am na si yu bëri moo tax fii nii amul. Mais bu dee wàllu garab yi nga xam ne moo fi nekk, résultat yi parce que gëstu moo ko waral. Dañuy taal suñu oto dem ci àll bi, li nga xam ne moom la war a laaj ñu jël ko gëstul suñu bopp. Nekkul ne dañuy dem di jënd ay garab composé ko, parce que léeg-léeg mën nga jënd garab, ñu bëri da nga yor xam-xam wala da nga yor loo xam ne mën nga wax ne wér na, waaye léeg-léeg ci ñi ngay jëndee garab mën na indi problème. Moo tax léeg-léeg xam-xamu internet bi di indi jafe-jafe ci yenn nit ñi. Demal nga jël garabu sàngam ak sàngam nga dem jënd ko, xañ na li nga jënd baaxul, mais xam-xam ba mën naa am wér na. Moo tax foo nga nangoo sonn, nangoo gëstu pour nga mën a am résultat. Noonu mooy li nekk.
Mais ndoxum siti, hémorroïde, kenn jooyatu ko. Secret.
Xam nga boo xoolee gis nga waa ji nga gis ni ci wàllu li nga xam ne moo nekk ndoxum siti rek ak hémorroïde, composition yi daanaka butéel bi li ñuy wax li ñu ciy gagné du ko doon, ndax li nga xam ne yow moom nga ciy daj. Li si ëpp solo mooy na ngay def ba amal résultat ci li ngay liggéey say client. Cheikh Lamine, damay wax ne ñun client wu 15 ans, client wu 17 ans, client wu 20 ans, loolu la ñuy nekk si suñu client. Bokku la koo xam ne ni yow da ngay liggéey ak moom tey, suba nga ñàkk ko liggéeyal. Déedéet. Doonte la nag bari na ñoo xam ne nii moom bu ñu jëflante yow li ñuy bëgg mooy ñu moom sëriñ si dañoo jàpp ne sëriñ si moom day aw yet la ñu war a yor di leen dóor. Waaye nag terewul ñun li ñu ëppal solo mooy nañ ci amaale Yàlla, waaye li nga xam ne mooy résultat yi nga xam ne da nga ko soxla mooy moo am solo. Liggéey li ci gën a am solo mooy nga def, parce que boobaa fayu nit ñi am na solo, waaye fayu Yàlla moo ëpp. Loolu lañ ciy xool. Moo tax garabu siti bii nii nga gis nii bii nii dafa nekk loo xam ne nii macha Allah ni muy doxee dafa jéggi dayoo. Léeg-léeg nag nga gis ñoo xam ne nii jamono ji am na ay xale yoo xam ne nañ ma baal rek, waaye dañoo ñëw ne ma dañoo bëgg jàng xam-xam. Xam nga léeg-léeg nit ñi dañoo yàkkamti, waaye fañ mujjee daal mooy copier sa liggéey la ñuy mujj bëgg a def. Commencé di mujj ndekante ñoom ñu ngi ubbi seen yeneen i site di mujj comme ça turu garab la ñuy doxee, dañuy bëgg a doxee seen mbir. Te li may wax rek, àdduna dara lu yomb amu ci.
Mais ndoxum siti bi ak hémorroïde bi, da ngay jox nit ki àpp, da ngay jox nit ki date wala?
Gis nga yii yëpp léeg-léeg nga gis nit koo xam ne nii mooy bu dee ne ndoxu si, bu dee ne hémorroïde bi moom ñetti bouteilles yi traitement borom day gis jàmm ba doyal. Ndoxu siti bi nag mooy loo xam ne nii, ndoxu siti li may wax moo nekk loo xam ne nii yaramu nit ki mi ngi aju si yaramu nit ki naka la ko siti bi dalee. Ndax dana am koo xam ne tay jii la ñëw, siti bi mi ngi commencé feeñ ci yaramam, mais garaawut. Am na koo xam ne nii ba mu juddoo la judd la siti bi feeñ ci nekk ci moom, mu koy sooxaal. Doomu aadama yi dañoo mën a soox. Ba mu dem ba am ay at, ba mu dem ba commencé laa def néew kàttan, parce que siti li muy def dafa bari. Ba mu dem ba commencé laa moom ak hémorroïde yëpp noonu la, parce que léeg-léeg dem na ba commencé laa néew kàttan, dem na ba commencé sa yaram yu commencé di yàqu, dem na ba nga xam ne commencé moom ak moo tax boo ma ooyee li may njëkk balaa ma laa consulter dama lay laaj ne la ndax maanaam yii si jàngoro yi nga xam ne day waral yooyu ba pare amoo si dara, bañ xam jàngoro yi, parce que nit ki boo xamul li ko dal mënoo ko faj. Moo tax garab yi ñuy wax rek xam faj moo gën a am solo sax nga am garab gi, parce que nit ki mën naa am garab gi, mais nu mu la koy joxee mooy nekk problème. Mais nit ki bu dee nag xam nga lan moo ko dal, xam lan nan la koy doxalee, Pour nga am résultat da yomb. Moo tax garab yi ñi koy jël ñëpp Yàlla di leen si defal tawfeex. Loolu moo tax.
Mais phase finale bi mooy ndox, mooy néew kàttan. Néew kàttan ñu bari ñi ngi koy wax, waaye faj gi namit da Yàlla xam doy na de, faj ba mu wér ci néew kàttan.
Dañoo gisul butéel bii nii. Kii nii.
Bii mooy tukki dem fu ne moom.
Moom taarkal la. Moom li may wax, bu demoon ba nga xam ne nit ki dem na, xam nga néew kàttan dafa am ay façon. Am na koo xam ne mi ngi yëg boppam, mais day gaaw gis boppam. Maanaam du yàgg daal si mbir mi. Am na koo xam ne day yéex a gis boppam, mais bu gisee boppam tamit du yàgg. Am na koo xam ne bu gisee boppam mën na yàgg. Yooyu yëpp mën na nekk. Mais moom wala nga toog koo xam ne amatul dara, mbir yi yëpp taxaw na. Kii nag yëpp lay traité. Moo tax bu dee ne da nga bëgg, maanaam nit koo xam ne dafa bëgg rek ca maanaam guddi gu neex wala yooyu, moom dañ koy digal mu jël poudre bi. Moom pour loolu rek la. Waaye bu dee koo xam ne dafa bëgg traité wu li nga xam ne moo nekk si wér néew kàttan ci moom, kii lañ koy digal mooy ndox bi.
Poudre moom pour ngemb mbër la rek, dem bëri daan ñibbi.
Waaw kay, moom loolu la rek. Moom boobu daal boo bëggee am bañ a am defet daal, moom mi bii nii la, moom bi laa lay digal. Waaye boo bëggee traité wu nag pour wér carrément, nga xam ne moom da nga tàqalikoo loolu, moom da ngay jël kii. Bu ko defee incha allah Yàlla defal la tawfeex ci loolu. Alhamdulilah, masha Allah.
Am na yeneen i garab yoo xamante ni gis naa ko ci biir cabine bi, gis naa njariñ li, gis naa yeneen ak yeneen.
Waaw. Poudre yi ñuy def fii nii nga xam ne moo nekk si kii, mooy bii nii nga gis nii. Am na bu ndawam.
Ñaari.
Ñaari am na bu ndawam. Mooy léeg-léeg dafa am doomu aadama yoo xam ne tolloo wuñ ay mbir. Boo xoolee gaamu hémorroïde bi ñetti mbir la. Am na boo xam ne dañ ko si diw, am na boo xam ne nii borom da koy suuroo, am na boo xam ne borom da koy naan. Muy gaam boo xam ne nii ñoo ànd. Li gën mooy nit ki jëlandoor gaam bi yëpp mooy gën. Bu jëlee toppee traitement bi incha allah, su boobaa dana tàqali ko moom carrément. Waaye nit ñi, doomu aadama yi, li ñuy bari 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 mooy da ngay commencé faju, bu affaire yi taxawee nga bàyyi, bu engagé waatee nga ñëwaat engagé waat. Loolu nag du faju. Faju moom da ngay faju ba wér. Boo jëlee garab yi moom ni nga ko war a jëlee, bu soobee Yàlla incha allah da ngay tàqali ko moom carrément. Mais bu dee ne wàllu garab yi nga gis nii, nga gis kii nii, bu dee nit koo xam ne nii dafa nekk koo xam ne dafay yor siti boo xam ne dafa génn, kii dafa am pommade boo xam ne borom da koy jël pour wàllu siti bi nga xam ne dafa nekk si biti, boo xam ne dafa commencé génn si yaram bi. Moom moo nekk nii, dafa am bu ndaw am bu mag, moom si ñaari côté yooyu lay dox. Am na si garab goo xam ne tamit pour wàllu jigéen ñi, xaj na yooyu moom secret la ci wàllu jigéen ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe, maanaam di am problème mu dem di def planning mu leen di sonal ak yooyu noonu. Am na si garab yoo xam ne carrément pour loolu la, nit ki mën na koo jël. Waaw, te du la ay garab la yoo xam ne nii du sonal borom, du indil borom benn problème. Boo ko jëlee moom da lay assuré un an boo xam ne nii borom du ëmb, du am benn problème. Te dara amul benn effet secondaire. Ay garab yëpp ay bio la yoo xam ne ni ñun ñoo ko gëstu ba pare liggéey ko, Yàlla defal ñu si tawfeex. Mooy li may wax rek, man lépp loo xam ne nii mënuñ ko, dañ naan la mënuñ ko. Léeg-léeg nit dañ la oo ne la garabu sàngam laa bëgg, dama naan la loolu liggéeyu ma ko. Benn mën naa ko cee wax mooy, wala nga ne mooy liñ may oo lu bari naa ma damay bëgg a yokk awra. Dama naan la mënuma ko. Man Serigne Medoune.
Yow daal da nga koy faj ba mu dëgër.
Waaw kay, bu wàccee daal mën nañ koo régler ba mu normal. Bu dee dafa faible mën nañoo régler ba mu normal. Waaye nag bu dee ne ay yokk awra ak yooyu, gëstu naa ba sonn, mais loolu bokkul ci sama xam-xam. Bokkul ci sama xam-xam, te dama leen di wax loolu mu leer.
Maanoog ragal Yàlla fii mooy daj dëpp gi. Wax dëgg Yàlla, yor na cabinet di def di joxe résultat yi saa su ne. Bu ko neexoon yokk ci yoo xamante ni sama njaay, sama classe gi noonu la ñuy def ak njaayeen yi. Waaye sëñ bi, dama bëgg ñu waxtaanee actualité tuuti. Bi ma ko njëkk a njëkkee mooy Aziz Dabala, génnuk àddunaam gi ndeysaan bett na sénégalais yu bari, waaye defin gi ñu bari dañ koo ñaawlu ba am ñuñ ci joxoñ baaraamu tuuma, taqal leen ci, tooñ leen ci, xëy police weddi may kenn ki liberté provisoire muy soxna Nabou Leye, sëñ bi.
Waaw, xam nga lenn mooy li jiitu, mooy ndaw da ngay am gàllaaj.
Wallaahi.
Loolu mooy li jiitu. Ndaw da ngay am gàllaaj, surtout boo nekkee ndaw loo xam ne ni ñi la jublu dañoo bari. Benn làmmiñ mën na la indil jafe-jafe, noon mën na la indil jafe-jafe. Moo tax ndaw lu ne war nga taxaw ci wàllu gàllaaj. Lu bari luy am, parce que sama papa mi ngi ñu koy wax, nee na léeg-léeg boo ñëwaan ci moom, nee na Maalaaj Abdoulaye sax da ko doon wax, mos na am benn nit koo xam ne nii ci taalibe mi la, dafa dem di ko miraas, fekk ndaw la. Biñ ñëwee, biñ génne alal ji ba pare, Maalaaj Abdoulaye Niass dane kii de li mu yor ci alal nii bu doon xam naa ko du gàtt fan. Boobu muy lu wér.
Am na mbir yoo xam ne boo ko dencee waroo gàtt fan.
Xam nga doomu aadama Yàlla lépp la maye. Inna ja'alna fil ardi xalifa, la Yàlla loolu la wax. Wa allama al aadama asmaa kullaha. Yàlla bàyyilu dara doomu aadama. Benn bi sa yitte moo lay yóbbu fi nga war a yegg ak sa ñàkk sa yitte. Sirru fan, sama papa nit da daan ñëw mu jox la sirru fan nga dund ba wala mu dem ba délai bi mu la joxoon ne la délai bii lañ waxante woon.
Waaw.
Mu jeex, mu yónnewaat ne la délai bi ñu waxante woon jeex na, boo bëggee ñu yokkal la. Wallahi alazim, ak waxtu yi du benn yoon, du ñaari yoon. Xam nga am na si loo xam ne xam-xam boo koy wax sax ci wàllu lasaraar, dañ naan nit ki est-ce que li muy wax dëgg la wala nangam. Mais wàllu lasaraar am na noo ci toppee dëgg, bu yàggee nit ki dañ koy tuumaal sax naan est-ce que kii nekkul wàllu koo xam ne nii njabarkat la, wala est-ce que kii duñ ko mujj, dañ naan jiñ la sax est-ce que yow doo nit.
Te xam-xam yegg na foofu.
Xam nga boo gisee Laata wal Uzza wa manaata saalisatan uxra bi Alxuraan di wax, xam nga ñooñu ñu bëri dañoo foog ne xërëm yu nekk biir si biir Kaaba ga rek la. Waaye ñooñ avant ay sëriñ lañu woon, sëriñ yu mag lañu woon yoo xam ne boo ñëwee ñii dañoo yor wàllu doom, ñi ñëw boo ñëwee ñii ñoo yor wàllu faj nangam, ñii ñoo yor wàllu faj nangam. Léegi nag ñooñu nag biñ gaañoo, ñooñ dañoo dem ba mujj gi ñaa gaa yi jàppee leen ay yàlla. Bi ñu fa jógee nag ñu yetti leen ay xërëm, tuddee leen ñooñ. Loolu nag moo nekk ba léegi, maanaam wàllu lasaraar lu ne mën nga koo def, lu dul cëru Yàlla bi mënoo ko yor, yonantu mënatoo ko doon. Waaye lépp loo xam ne nii mën na nekk, loo xam ne nii dañuy foog ne sax am na yoo xam ne sax boo koy wax dañ naa mënul nekk. Waaye wàllu lasaraar lépp lu la të, boo xamee nit ki lan mooy biddiw, nga xam nit ki lan mooy jàngoor. Am na ay nit léeg-léeg nga gis comme wàllu ñaan Yàlla li ñuy wax ak faj ci côté bi ñuy wax rek. Bu dee ne Yàlla dimbale na nga am gàllaaj, am na loo xam ne ni nit ki dana dem ba mujj gi gàllaaj gi moo lay dimbale ba nga xam ne yenn jafe-jafe yi du la ci, parce que yaa ma doon laaj ci Aziz Dabala, te xam-xam léeg-léeg bu may wax damay saaraan, moo tax ma bëgg a bañ a génn fi ma nekkoon. Waaye xam naa ne daal wàllu woowu ak li nga xam ne moo nekk côté bi nga xam ne moo dal Nabou ci côté boobu, ñun yéenewuñ kenn ni doomu aadama moom kenn du yéene nit kaso, kenn du yéene nit lenn loo xam ne ni lu bon la. Waaye nag bu dee ne nattu la boo xam ne nii bu waroon a am ci moom la tamit mënul ñàkk. Beneen bi mooy xañ na ñoom ñu ko gëstu ba ne deful dara tamit mën na nekk ne deful dara. Tey ñu bëri njortu woon nañ bu defee dara tamit dana jaaxaloon réew mi, parce que ni ñu doon waxee seen ànd ak ni mu meloon ak yooyu noonu. Te doomu aadama moom li ñuy wax rek, waaye nag ku la jege rek moo lay lor, loolu mooy doomu aadama. Waaye nag li gën a wóor damay wax ne ndaw na wuti gàllaaj, surtout boo nekkee ci milieu boo xam ne dafa bëri coow, bëri buuxante. Même léeg-léeg li may wax rek, nit dana sànni xeer ci mbooloo, ka ca gën a néew bopp moom lay xeer way dal. Ñaata nit ñoo topp politiciens yi xëy suba ñu ne kook dee na, mbër yi noonu, parce que milieu mystique la, surtout milieu bi nga xam ne moo nekk showbiz bii nii. Bu baax a baax a baax a baax.
Soxna Nabou Leye bañ génnee sax am na ñu ni génn na réew mi ndax xajatul ci réew mi, dañ ko daan doon tuumaal ak nangam sangam.
Waaw, xam nga li ñuy wax naan seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Buñ la xasee ba ne yow la rek, fi mu toll nii même bu génnaatee pour mu nekkaat ci société bi day jafe.
Waaw, ñu ko koy xoolee.
Waaw kay, loolu moo tax même moom mu génnul, génnam bi sax moo gën ci moom. Parce que réew mi, àdduna bi, yow boo xasee ba am tur ba pare nit ñi xam la, ñu tuumaal la ci yenn yi, même bu dul dara. Bu njëkk léegi la rek jamono, waaye bu njëkk góor guñ tëj bu génnee du def 3 weer ci dëkk bi, day toog rek ñu ne dee na. Ah waaw, bari na bu njëkk dañuy wax ne góor kenn du ko tëj, loolu moo taxoon ñuy wax loolu, parce que yenn gàcce yi nit ki mënu ko dundaale. Léegi nag bu dee ne yow def nañ la loolu, mu nekk tuuma boo xam ne ni teg nañ ko si kaw ba pare wala bu teggiwaat, même bu nekkee ne yow génn nga sax, day nekk loo xam ne day dis si yow après pour nga dundaat ko. Moo tax ñi ngi ñaanal Aziz, Yàlla yërëm ko, atte ko si yërmandeem, xaare ko àjjana. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoo def tamit, Yàlla leeral leen ba nga xam ne ñooñu dañ leen mën a jàpp def ci ñoom ci àtte bi ci war. Waaye tamit ku ci set te nekk ci koo xam ne dañ laa tuumaa rek, parce que dañuy wax ne maanaam bàyyi ku def ku deful moo gën jàpp ku def. Loolu la moo tax boo gisee alqudaatu salaasa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, dane àttekat yi ñett lañ, dana ñaari safara lañ jëm, kenn ki moo jëm àjjana. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, alqudaatu salaasa. Nee na mu ne ñaari safara lañ jëm, mooy ki xam li muy àtte ba pare te àttewu ko safara la jëm, ki xamul li muy àtte ba pare àtte ko safara la jëm, ki xam li muy àtte àtte ko normal, loolu ko moo jëm àjjana.
Gars yi ne leen Sonko li muy seex laataa moo yëg di wax ak gars yi mystique la, moom nag nee na festival daal docteur am moo ko conseillé.
Ah, bu ko defee Cheikh Lamine moom yaa ma bëgg a li ñuy wax, yaa ma bëgg a dugal ci loo xam ne daal, mais bu nekkee mystique war naa mën a nekk mystique, bu nekkee passé tamit war naa mën a nekk passé, waaye mystique moom yàgg na ci loolu.
Mais mystique mën naa looy seex pour nit ñi boo waxee ñu kii.
Du jeex. Am na yoo xam ne am na si yoo xam ne ay socc lañ koy def, am na yoo xam ne nit ki da ngay nekk loo xam ne da nga koy saaxar mi di wax ak nit ñi. Loolu mën na nekk bu baax a baax a baax a baax, yu lu wér a wér mën na nekk. Mais nag wala axlam nit ki moom moo gën a xam boppam, comme moom nee na pasti la, nañ ko jàppal ne pasti la rek. Waaw.
Position bi nee nañ du moom de.
Waaw, xam nga doomu aadama, li may wax, doomu aadama lépp lu nit di def ci lu wér, am na koo xam ne mën na ko def lu wérul. Waaye li gën a wér daal, xam naa ne Yàlla jox na ko bayre boo xam ne ni moom lu ne mën nañ ko ko tuumaal. Loolu moom mën naa nekk, lu ne mën nañ ko ko tuumaal ndax Yàlla moo def loolu. Nit ki moom bu dee ne Yàlla jox na la yenn cër yi, Ndax doomu aadama lépp lu nit di am, li may wax rek, lasaraar mën na la ko def, wala baatin mën na la ko jox, tegtal mën na la ko jox. Ndax doomu aadama Yàlla xamal na ko lépp ba pare maandu ci xam-xam bi. Bi mu la ko joxee pare dafa maandu. Boo demoon di rey nit ñi di def nangam pour am dara tamit, Yàlla day maandu, suba lay àtte. Boo fi toogee naan du ma ut gàllaaj, du ma def nangam, Yàlla bàyyi sama bopp, dañ lay rey faat la, bu subaa mën naa am sax Yàlla jéggal ko dugal ko àjjana. Àtte ko si yërmandeem.
Mais sëñ bi, dama gis Anta Babacar pertinence am. Anta Babacar léegi mel na ni gars yi dañ koo tàmbalee jox bopp. Pastef mel ne dañoo yëg loolu itam ñu porté ko plainte. Gisoo ni Anta wala opposition bi ñi ngi dem tàmbalee doubler gars yi di leen dribbler?
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne man ci sama jàngat ci wàllu réew mi, ci côté politique bi ñuy def nii. Dafa am loo xam ne gis nga nit ki am na loo xam ne moo la may fi nga toll. Ñoom ñi toog nii opposition bi nii, fi ñu toog nii xeex nit ñi ak loolu moo tax ñoom maanaam xeex bi leen doon président Macky Sall doon xeex ak coono yi ñu leen doon teg moo tax nit ñi sot leen.
Waaw, ñu toog.
Waaw kay, kon ñoom nañ bàyyi xel ci côté boobu ci nit ñi. Nit ki na même bu amee bayre di dem loolu mënoo bàyyee ko loolu. Cër bi nga war a am yow danga ko am. Xam nga koo xam ne ni yow ñu ngi la tëj ci biir koor, ñu tëj la kaso. Korité nga korité pale. Ko war nga xam ne Yàlla moom lu mu sañ Yàlla lu mu sañ looloo ci gën a ndaw. Man damay wax ne gis nga bi ñu may wan problème mu boobu, man liggéey naa ci état yi si jamono élection yi, am na ci liggéey yu ma si doon liggéey, mooy laa la doon wax noonu. Waaye am na si yoo xam ne nii man li Yàlla namm dëgg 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 da la koy nëbbu. Man war nañ ne ma Sonko du nekk président rek, waaye wanuñ ma kuy kan, wanuñ ma, mosuñ maa wan ne ma Diomaye moom mooy yéeg.
Mais xañ wan nañ la ni Sonko du ko doon.
Wax naa ko ay yoon ci kii, nee naa leen ministre mën na ko doon, parce que loolu lañ ma wax. Gis naa sama papa si xalwa laa ko def, mu ne génn na ma ministre mën na ko nekk mais président du ko doon. Wallahi alazim, ak waxtu yi am na ñoo xam ne moo tax bi ñu faloo ñu bëri dañ ma woo di ma wax loolu, man ti ma ne leen waa, parce que li may wax wàllu nit koo xam ne wirde kan nga, wala koo xam ne maanaam bu dee yaa ngi am connexion bu wér. Léegi tey rek dal na ma si benn jigéen, daf ma oo wax ma benn affaire, ma ne ko waa baax na, ba ma yeewaat. Bi may tëddee lañ ma woon ay mbir, ma oo ko wax ko ko, mu ne ma wallaahi noonu la demee. Te nekkul loo xam ne dama koy seet, parce que bu dee ne yow yaa ngi sa connexion mi ngi dox normal ci yoon, yaa ngi wirde kurus muy dox normal, même boo deful listixaar nit ki ngay liggéey lañ la woon bi ay mbiram. Loolu ala kulli haal mënta ñàkk. Bu dee bu ko defee nag ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor mbiru état wala nangam, mooy li may wax ne man nee naa ki ma gën a yërëm mooy ku nekk ci milieu wu Sénégal bii nii wala Afrique bii nii ba pare gëmoo mystique.
Musiba la.
Moom benn nga teel a fay, wala benn ñu dugal la ci galgal boo xam ne doo fa génn, wala benn boo amul sens sa alal yëpp da nga ko perte ci zéro te doo am dara. Li ci gën a gàtt, li ci gën a yomb sax mooy nga perte yooyu noonu, waaye bu doo am sens sa avenir boo amul sens da nga ko perte wala nga gàtt fan. Yàlla ci Yàlla musal.
Mbokk yi, lu ñu waxtaan ak moom du doy, lu ñu jëstu, lu ñu jël suñu temps def ko ci moom du doy, ndax li mu yor moo lim ñu mën a jariñee moo bari. Moo tax ay épisodes yi épisodes yi yu tàmbalee tey lañ fas yéenee def ak cheikh bi, ndax xam nañ ni ñu bëri nga koy laaj. Bu ñu gisee jëmmam ji sax ci écran, ñu bari danañu kontaan, danañu bég, te xam ni jot na boroom xam-xam yi ñu teg leen ci kanam ñuy wax, sénégalais di dégg te di jariñu. Cheikh bi, looy tàggatoo?
Alhamdulilah Lamine, di wax ne ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di leen gërëm si ñëw bi ngeen fi ñëw, di wax ne génn bi nag ngant la woon lu rëy yoo xam ne nii mënuñu woon a ñàkk ñu def ko, waaye di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, di leen wax ne la liñ si waxtaanee rek yëpp pour lu defar réew mi la, waaye defar Sénégal la, waaye di ñaanal site bi tamit Yàlla yokk ko, Yàlla yokk ñu, di ñaan in uriidu mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, foofu rek la ñuy jaar daal leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax yombul woon ñu am ko, ndax ki ñu booleeg moom boroom xam-xam la, nitu Yàlla la, waaye nangul ko moo tax mu boole ñoog moom, boole ko yéene bu baax a baax a baax. Ñu gërëm ko moom itam, jaajëfal ko, ndax nangul boroom xam-xam nitu Yàlla rek ko mën. Jaajëfal nañu leen, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.